Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla, di ko doolee sant ci xéewal gi mu ñu defal ci bis bu tedd bii nga xam ne Yàlla dafa dogal suñu benn wëlëre Cheikh Ibrahim Khalil Lo yandul suñu doon ñu siyaar si. Mu yaatu lool, mbokk yëpp tey nga xam ne samay wëlëre lañ, samay am ji jàmm lañ, ñëpp teewe ko. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ci Yàlla lool, ndax ku woote ñu wuy si la rek, Yàlla la neex. Kon nag bi ñu Yàlla wërsëgalee ñu woote, woote bi mooy suñu mbokk mu ñu siyaar si. Mbokk yëpp, wax dëgg Yàlla, mel ci melokaan boo xam ne sax man mi ñu wuy si woon, man mi nga xam ne man maa woote woon, ñoom liñ ci sonn man sonn ma ko ci. Kon nag loolu ñu ngi koy sant Yàlla, di ñaanal Yàlla it suñuy wayjur, waaye rawatina nag settante bi mooy suñu wayjur wu jigéen, ndax dafa am lu ñu doon wax, feeñ na ci kóllëre yi fi feeñ tey, ne jàppal bul bàyyi, soo yàggee rek nga gis njariñ, waaye kuy def loo jàpp bàyyi, da nga mos a jàpp sa njariñ sànni ko. Kon yàkkamti foofu li olof di wax naan ki nga xamante si ne dafa bëgg a am lu baax du nekk doon ku yàkkamti. Waaw, day nekk ku dal te teey. Loolu nag Yàlla wax na ko ci dafa teey, moo tax mu bëgg lu teey, yàkkamti lu dara. Inna Allaha tayyib, daf ne la yaqbalu illa tayyib. Kon suñu jotaayu tey bi rëy na ci ñun, ndax teraanga bu gën a rëy, mbokk mu toll ni Cheikh Ibrahim Khalil jóge Ngaabu, yor ay ndongo, ub daaraam, ub këram, ànd ak ñaari doomam, ñëw yandul sima ba pare yëkkati kado kaamilu alxuraan teg ci sama loxo. Defe naa ne képp kuy sama am jàmm nga wala nga bëgg ma rek, loolu war nga bàyyi xel ne lii du lu ndaw. Ba tax ne moom sax noonu mu ma ko yéene woon, ma yaatal ko, yéene ko sama yeneti mbokk ñi fi ñëw ñëpp, kenn ku ci nekk daanaka taxawaay boobu nga taxawee. Waaw, kon ba tax na amuñu seen pay, waaye Yàlla rek moo mën a fay. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, Yàlla Yàlla fay leen. Wax dëgg Yàlla, bis bu rëy la ci ñun. Bu dee am na nit lu muy tiitaree ci dundam te demagul aljana firdawsi, mooy mbokk yoo xamante ne si ne kenn ku ci nekk bi muy ñëw di la wuy si, yéene ba mu am mooy yow mi nga xam ne yow la ñuy fekk si, mu ëpp la ci la ngay def ca ki lay ganale. Kon nag loolu bëgg ngir Yàlla rek moo ko mën a may nit ki. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñi nga xam ne daje nañ fi tey, te daje ji mooy jokk mbokk, jotaloo mbokk, dox ak mbokk. Ndax nit mën naa dox te du yokk, nit mën naa jokk te du am njariñ, waaye ñett yëpp rek da cee ànd. Ndax dox gi am na, jokk gi am na, wane nañ it bëggeel gi. Waaw, kon nag loolu day rëy na ci ñun lool. Képp ku ci loxoom dugg rek, Yàlla Yàlla fay ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu mujj gu rafet, may Cheikh Ibrahim Khalil Lo mujj gu rafet, moom ak njabootam. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.